Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala nabiyihi alkarim, nabiyina Muhammad alayhi salatu wassalaam, wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci téere bi ñu sumboon di kitaabu tawxid lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Ci jotaay bi weesu ñu jeexaloon buntu bi jiitu ci téere bi, doon wax ci ngëneel gi nekk ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ci jotaay bi ñu war a dugg ci ñaareeli buntu, niñ koy faral di defee saa su ne, jàng ni nga xam ne noonee la borom téere bi indee tegtal yi. Buñ sa jógee jaar ci ak faram fàcce bi idnillahi tabaraka wa taala. Moom alcheikhu al imam rahimahullahu taala dafa wax ni: baabu man xaqaqa tawxida daxala aljannata bi gayri xisaab. Wa qaala allahu taala: inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan walam yakun min almushrikin. Wa qaal: walladina hum birabbihim la yushrikuun. An Xusayn bni Abdirahman annahu qaal: kuntu cinda Saciid bni Jubayr, faqaala: ayyukum ra'a alkawkaba alladi inqadda albaarixa? Faqultu: ana. Thumma qultu: ama inni lam akun fi salaah walakinni ludight. Qaala: fama sanact? Qultu: irtaqayt. Qaala: fama xamalaka ala dalik? Qultu: xadiisun xaddatanaahu ash-Sha'biy. Qaala: wama xaddathakum? Qultu: xaddathanaa an Buraydata bni al-Xusayb radiyallahu anhu annahu qaal: laa ruqyata illa min caynin aw xuma. Faqaal: qad axsana man intaha ila ma samic, walakin xaddathana ibnu Abbasin radiyallahu anhuma an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: curidat calaya al-umam, fara'aytu annabiya wa macahu ar-raht, wannabiya wa macahu ar-rajulu war-rajulaan, wannabiya wa laysa macahu axad, id rufica lii sawaadun cadiim, fadanantu annahum ummatii, faqiila lii: haadaa Muusaa wa qawmuhu, fanadartu fa idaa sawaadun cadiim, faqiila lii: haadihi ummatuk wa macahum 70,000 yadxuluuna aljannata bigayri xisaabin wala cadaab. Summa nahada fadaxala manzilahu, faxaada annaasu fi ulaa'ik, faqaala bacduhum: falacallahum alladina saxibuu rasuula Allahi sallallahu alayhi wa sallam, wa qaala bacduhum: falacallahum alladina wuliduu fi lislaam falam yushrikuu billahi shay'an, wa dakaruu ashyaa. Faxaraja calayhim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa axbaruuhu, faqaal: hum alladina laa yastarquun wala yaktawuun wala yatatayaruun wa cala rabbihim yatawakkaluun. Faqaama Ukkaashatu ibnu Mixsan radiyallahu anhu faqaal: udcu Allah an yajcalanii minhum. Qaala: anta minhum. Thumma qaama rajulun aaxar faqaal: udcu Allah an yajcalanii minhum. Faqaal: sabaqaka biha Ukkaasha. Kon mbokki jullit yi, lii la boroom téere bi indi ci buntu bi mu buntale baabu man xaqaqa tawxiida daxala aljannata bi gayri xisaab, di ñaareeli buntu ci téere bi, comme niñ ko waxe woon léegi. Mu tuddee ko ne buntu la boo xam ne tegtal yim fi indi, li muy wax mooy ne képp ku dëggal lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, dangay daldi dugg aljana ëllëg yowmal qiyaama, dangay bokk ci ñiy dugg aljana direct sans Yàlla subhanahu wa taala di leen xisaab, di leen régler. Maanaam mbooloo ma nga xam ne dañuy dugg aljana direct te duñu jaar ci xisaab, duñ leen régler, duñ leen mbugal.
Te muy ngëneel gu maga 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 mag, ba tax na buntu bi dafa bokk ci ngëneeli wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Bunt ba ñu romb, maanaam buntu bi ñu jóge te mu doon wax ci ngëneel gi nekk ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bunt bi dafa ñëw di ko mottali. Lan moo tax nag boroom téere bi ber ko, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee? Mooy ne da ko ber ndax màgg gi mu màgg, màgg gi mbir mi mu ëmb màgg, te mooy taxqiqu tawxid, dëggal lii di weetal Yàlla subhanahu wa taala ci xolu jaam bi. Màgg gi mu màgg ak pay gi ci Yàlla subhanahu wa taala di fay, màgg gi mu màgg moo tax mu beral ko buntu spécial buy wax ci képp ku dëggal lii di weetal Yàlla subhanahu wa taala, dangay daldi bokk ci ñiy dugg aljana sans Yàlla subhanahu wa taala di leen xisaab, di leen régler, wala Yàlla di leen bugal. Ci bunt bi mu indi fi ñetti tegtal, ñaari aaya ak benn xadiis. Aaya bi ci jiitu mooy fi borom bi subhanahu wa taala di waxee: inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifa walam yaku min almushrikin. Balaa ñuy ñëw ci aaya bi, li nga xam ne borom téere bi moom la buntalee, te mooy dëggal lii di tawxiid, comme ni ko Cheikh Abdul Aziz Ibn Baaz rahimahullahu taala waxee ci sharxam bi, naka lay nekkee nit ki, naka lay dëggalee tawxiid ci boppam. Mu ne: taxqiqu tawxiid taxliisuhu wa tasfiyatuhu min shawaa'ib alshirki walbidaci walmacaasi. Hada huwa taxqiqu tawxiid. Nit ki nan lay dëggalee wéetal Yàlla ci boppam, ci xolam? Mooy sellal ko, setal ko ci lépp luy gàkk-gàkk ak tilim tilimu bokkaale ak lii di ay bidaa ak lii di ay moy Yàlla. Ci lañuy déggee ne dëggal lii di tawxiid ci nit ki faaw mu ëmb ñett yi. Nit ki bu fekkee dëggal na ñett yi, kookee lañuy tuddee ne dëggal na tawxiid, maanaam ak tawxiidam muccal na ko ci bokkaale. Moom mucc na ci bokkaale bu mag ba ak bu ndaw bi, waaye mucc na ci lépp luy ay bidaa, muccal na ay jëfam, setal na ay jëfam ci lépp luy ay bidaa, waaye mucc na kadalika ci ay bàkkaar, mucc na ci ay bàkkaar, maanaam du sax ci bàkkaar. Waxuñu na nag du bàkkaaru, mais bis bu juumoon sax ba def naka sudul noona, def bàkkaar, dafay daldi dellu ci Yàlla subhanahu, dafay daldi tuub dellu ci Yàlla. Ba tax na ñett yi bu ko dajalee, kooke lañuy tuddee ne kii day xaqaqa tawxiid, maanaam dëggal na lii di weetal Yàlla subhanahu wa taala ci boppam. Mu di lu jafe nag, mu di lu jafe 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 jafe, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, Cheikh Abdurrahman ibn Hasan ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala, si ba muy shara bunt bi, mu ne lu jafe-jafe la, lu néew la ci xeet wi. Looloo taxit pay ga ci Yàlla subhanahu wa taala di fay màgg, maanaam ki nga xam ne ëllëg yowmal qiyaama dafay dugg aljana direct, dafay dugg aljana direct sans sax ñu koy xisaab, kenn du ko régler, kenn du ko mbugal, kenn du ko régler, direct lay dugg aljana. Loole pay gu màgg la. Pay gu màgg googee nag moo tax ngir yegg sa faw laaj na góorgóorlu gu rëy rëy rëy. Mooy ñetti yi mu la wax fii ne faw nit ku dëggal ko ci boppam. Kon aaya bi jiitu bi borom téere bi indi ci buntu bi, comme niñ ko jànge woon léegi, mooy aaya bi nekk ci suratul muminuun. Yàlla subhanahu wa taala wax ci Ibrahim Alayhi salaatu wassalaam, jox ko ay melokaan yu magga magga magg yi wane ne moom ku dëggaloon lii di wéetal Yàlla la subhaanahu wa taala. Ba moom moo waral sax ñu koy tuddee ne moom mooy imaamul muwaxxidiin, maanaam képp kuy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala mooy sa njiit, moom Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Moo taxit Yàlla subhaanahu wa taala santoon ñu ñu jaar ci yoonam, ñu roy ko. Qad kaanat lakum fi Ibrahima walladina uswatun xasana walladina maa. Yàlla subhaanahu wa taala ne am ngeen royuwaay wu rafet a rafet ci Ibrahim ak ña àndoon ak moom. Ci lan? Ci wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, yoonu wéetal Yàlla wi Ibrahim jaaroon. Yàlla taggee ko ci aaye bi ñu jàng léegi ay melokaan yu magga magga magg. Ba sa jiitu mu ne inna Ibrahima kaana ummatan, inna Ibrahima kaana ummatan. Kii di Ibrahim alayhi salaatu wassalaam day moom umma la woon. Lan mooy umma? Boroom xam-xam yi wax nañ ci kàddu gi di umma ne mooy wootekat jëmal ci ak yiw moom kese, maanaam nekkoon ci jamono joo xam ne moom kese moo doon woote di jëmale ci dëgg, ñépp wuuteeg moom, ñépp wuuteeg moom, mu muñ ci loolee, sax ci dëgg moom képp, nit ñépp bañ. Loolee mooy ak umma. Wala te Yàlla subhanahu wa taala tuddee ko umma, di kenn nit, waaye mu dëgër ci la ko Yàlla subhanahu wa taala santoon, ci wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, ñépp wuuteeg moom, bal ñu ko daan mbugal ci loolee ay mbugal yu méttee méttee métti, mu dëgër ci lool, wéet ci lool. Loolee moo di ak umma. Ñaareelu melokaan bi mu teg ci ne qaanitan lillah, moom Ibrahim ku daan topp Yàlla la subhanahu wa taala, sax si it, sax si dëgg, wéy si, continuer si. Ndax lii di alqunuut mooy dawaamu taa, mooy topp Yàlla subhanahu wa taala ak di ko jaamu te sax si, moom Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Ñetteelu melokaan ba mu ne xaniifan, moom Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ku jublu woon ci Yàlla subhanahu wa taala, wan ginnaaw lépp lu wuuteeg diine Yàlla ji nga xam ne moom mooy dëgg, jeng ci li nga xam ne moom mooy bokkaale. Loole moo di alxaniif. Alxaniif mooy ku jeng ci lépp luy bokkaale, jub xocc nag ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala ak wéetal ko. Moo tax mu dëgëral wax joojee, melokaan yooye yépp mu dëgëralee ko walam yaku min al mushrikin, di dëggal la jiitu woon lépp ne moom Ibrahim bokkul woon ci bokkaalekat yi, bal dafa taqali ko woon ak ñoom ci wàllu pas-pas, ci ay waxam ak i jëfam, gàddaay leen, sori leen. Kon melokaan yi yu màgg yi dafay wone moom Ibrahim ngëmam Yàlla mat gi mu matoon, ak lii di tawxiidam, wéetal Yàlla mat gi mu matoon, wéetal gi mu wéetaloon Yàlla subhanahu wa taala mat gi mu matoon, ak sellal gi mu sellaloon li nga xam ne moom mooy jaamu gi mu doon jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Te loolee moo di taxqiqu tawxiid, dëggal lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Comme niñ ko waxoon sànq nag, Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo digal ñu roy ko, moom Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, comme nim ko digalee woon. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ko ne: thumma awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min almushrikin. Yàlla subhanahu wa taala ne moom moo wax yu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko wax, wàcce ci moom ne ko na nga jaar ci yoonu Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, moom mi nga xam ne ku jengoon lépp luy bokkaale la, jub xocc ci yoonu wéetal Yàlla subhanahu wa taala, te bokkul woon ci bokkaalekat yi. Kon Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo digal ñu jaar ci yoonam moom Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Sunu yenente nag di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala nim ko waxee fii, moom kadalika moo gënoon a matal tawxid, ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la shakka ne moom moo gën Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Kon moom moo gënoon a matal sax lii di ak tawxid, ba tax na loolee dañ ko koy royee moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolee moo doon tegtal bu jëkk bi. Ñaareel tegtal bi, borom bi subhanahu wa taala wax ne walladina hum bi rabbihim la yushrikuun si suratul muminuun. Ba léegi ba nga xamee ne ñu jubbanti li ñuy waxoon sànq ci aaya bu njëkk bi nga xam ne moom moo nekk suratu Nahl, aaya bu njëkk bi borom téere bi tegtaloo inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifa walam yakun min almushrikin, loolee ca Nahl la. Ñaareelu aaya bi mu tegtaloo ci suratul muminuun ba nga xamee ne Yàlla subhanahu wa taala wax na fa ay melokaan ci jaamam yu baax yi ko gëm, tudd seeni melokaan, bokk ci melokaan yu mag yooyee mu tuddal leen, mu ne walladina hum bi rabbihim la yushrikuun. Jaam yooyee day daanuñu bokkaaleeg seen boroom subhanahu wa taala, bal li am ba am mooy ne dañoo dëggaloon lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci seen xol, ragaloon ko moom Yàlla subhanahu wa taala, di taxawee li nga xam ne moom mooy àqam ci wéetal ko ak di gaawantu di joxe li nga xam ne moom la waral seen kaw, bàyyi li nga xam ne moom la araamal ci ñoom. Loolee moo di taxqiqu tawxid, te moom lañu waxoon sànq. Dëggal lii di tawxid ci muccal sa tawxid yow jullit bi ci lépp luy bokkaale, muccal ko ci ay bidaa, setal ko wicc ci lépp luy mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ñetteeli tegtal bi nga xam ne moom la boroom téere bi indi fii di xadis boo xam ne al imaam al Buxaari ak imaam Muslim solo nañ ko, muy xadis bu wér, mu di xadis bu gudd, waaye xadis la bu bare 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 ay njëriñ, bare ay fawaid yoo xam ne jàngkat bi mën na ko see jàngee. Boroom téere bi nettali ko, ñu jëlee ko ci Xusayn ibn Abdirahman, mu ne dañoo nekkoon ci Saïd ibn Jubayr. Saïd ibn Jubayr ci taabi'un ya la bokkoon, mooy ña nga xam ne ñoom ñoo jàngee ci saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim, jëlee ci ki nga xam ne mooy Ibnu Abbas. Mu ne dañoo mës a toog ci jotaayu Saïd, moom mu daldi jekki-jekki ne ayyukum ra'a al-kawkab alladi inqadda al-baarixa, waaw ana kan ci yéen biig moo gis biddéew bi fàqoon? Biddéew bi fàqoon bi kan moo ko gis ci yéen? Xusayn ne ko man de gis naa ko, gis naa ko. Bim ko ne man de gis naa ko, jekki-jekki daldi ne ah, waaye nekkuma woon di julli de, nekkuma woon di julli, daa fekk ne daa am lu ma fit, jiit la wala jaan ju ko fit, mu jóg ci digg guddi gi. Bi mu jógee ci digg guddi gi ci la gis biddéew fàq di dem. Bim ne daa am lu ma fittoon, jiit wala jaana ko mat, ci la ko Saïd laaj waaw loolee ba mu amee noo def, noo def? Mu ne ko irtaqayt, dama doon dem ngir sàkku ji ku ma mocc. Bi ko jaan ji màtte, mu dem wuti ku ko mocc. Mu ne ko waaw, fa ma xamalaka ala dalik, lu la yóbbee loolu, Lan moo tax ngay dem di wuti ku lay mocc? Cheikh Abdul Aziz ne foofee dinañ fa jàngee ne anna al insana innama yafaalu bi xasabi dalil la bi xasabi hawa. Jullit bi lépp lu muy def rek daf ko war a teg ci tegtal, du jóg rek di def dara teg ko ci bànneexam wala def lu ko neex te tegu ko ci tegtal. Moo tax comme ñu ngi woon ci jotaayu xam-xam, Saïd ne Xuseyn: waaw, lan moo la yóbbee loolu, yow nga dem di sàkku ji mocc, foo ko teg? Mu ne ko xadiisan xaddatanaahu Shaabiy. Ah, loole ma def day fi ma ko teg mooy xadis boo xam ne Ash-Shaabiyu di Aamir ibn Sharaxil moo ñu ko nettali, jëlee ci Burayda ibn al-Xusayb. Gis ngeen asalafu saalih dalil lañ daan demee, maanaam jógul rek dem di def teg ko ci bakkanam, waaye daf ko teg ci xadis boo xam ne nee na Ash-Shaabiyu moo leen ko nettali, jëlee ko ci Burayda ibn al-Xusayb, mu wax ne laa ruqyata illa min aynin aw xuma. Mocc day mocc, kenn du mocculu mocc gu gën ci bët, li ñuy tuddee cat, ku bët jàpp wala seytaane jàpp ko, wala xuma. Xuma mooy lépp loo xam ne dangar daf saa am, jiit ak jaan, jiit wala jaan wala yu mel noonu, ku mu fit nga dem mocculu, loolee day boo ko defee dara newu si. Mu ne xadis boobee leen la leen Burayda nettali. Bi mu waxee loolu, Saïd na ko: ah, nit ki day bu fekkee ne la mu wax wala la muy def daf ko teg ci luñ ko nettali mu di tegtal, kookoy def na lu baax. Mu ne qad axsana man intaha ila ma sami, ki nga xam ne dafa jëfee loo xam ne nettali nañ ko day mu toq ci noppam, mu di dalil, mu jëfee ko, loolee lu baax la. Waaye gis ngeen as-salafu saalih seen teggin. Mu ne ko waaye mu do moom it mu nettali ko li gën loolu ak li nga xam ne moom moo gën a wér loolee. Xadis boo xam ne Ibnu Abbas nettali na leen ko. Mu ne ko daf ñoo nettali ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne uridat alayya al umam, Yàlla day subhanahu wa taala gaaral na ko mbooleem xeeti fi jaaroon. Gaaral googe boroom xam-xam yi wuute nañ ci kañ la, kañ lañ ko gaaral, kañ la leen gis. Cheikh Abdul Aziz ne li gën a wér mooy ne keroog gi guddig rañaane gi ko Yàlla subhanahu wa taala rañaane woon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko gaaral mboolem xeeti fi jaaroon. Biñ leen gaaralee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne fa raaytu nabiyya wa maahu raht, gis naa ab yenente boo xam ne day ña ko toppoon ak ña ko gëmoon matuñu fukk wala si fukk lañuy yem. Ar-rahtu mooy mbooloo moo xam ne fukk la wàcc suuf wala matuñu fukk, comme ni ko an-Nawawi rahimahullahu taala di waxee. Ci gàttal, ab yenente boo xam ne ñi ko gëmoon, ña mu àndaloon ci fukk lañu toll wala matuñu fukk. Mu ne wan nabiyya wa maahu rajulu wa rajulaan, gis naa yenente boo xam ne ña ko gëmoon kenn la, kenn rek la àndal, wala koo xam ne ñaar ñoo ko gëmoon, ñaar kese la àndal, ñoom kese ko gëm. Mu ne wan nabiyya wa laysa maahu ahad, bal gis naa yenente boo xam ne kenn gëmu ko, kenn gëmu ko. Yaani maanaam lam sa jublu mooy yawmal qiyaama ñooñee bu ñuy ñëw, ñii dañuy ñëw ànd ak lu néew fukk, ñii ñëw ànd ak mbooloo mu maanaam mu tuuti mu néew, ñii ànd ak ñaari nit. Ab yenente boo xam ne ñaara ko gëm, am yenente yoo xam ne kenn leen gëm, am yenente boo xam ne kenn gëmu ko. Woote na ba mission am jeex, ba Yàlla subhanahu wa taala jëlee ko fa, mbaa mu mbugal aw nitam, moom kese mooy dekki di wuy ji borom bi subhanahu wa taala.
Cheikh Abdul Aziz dafa wax foofee wax ju am solo, mu ne lii dafay leeral néew gi nit ñi daan wuyu yenente yi néew, maanaam yenente yi woote yiñ daan woote di jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala. La shakka ne amul benn sikk sàkk ne gàttañu ñun, maanaam def ñu benn gàttañal ci woote, def nañ lépp lu leen Yàlla digaloon, defoon nañ seen effort yépp, waaye nit ñi leen daan wuyu néew gi ñu néew woon, comme ni ko Cheikh Abdullah Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala nettale kadalika si masail yi mu def si jeexantalu bunt bi. Mu ne néew gi ñi daan wuyu yenente yi néew woon, lu ëpp ci nit ñi ci neen lañuy nekk, lu ëpp ci nit ñi ci naka su dul noona lañuy nekk, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee, wa ma aktharu nnaasi walaw xarasta bi muminin. Loolee la waxoon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo xër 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 xër, lu ëpp ci nit ñi duñu gëm, lu ëpp ci nit ñi duñu gëm, ak loo xër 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 ngir ñoom ñu gëm ñu topp la, bul sonal sa bopp. Borom bi subhanahu wa taala waxaat ni wa qalilum min ibadiya shakur, ñu néew ci sama jaam yi ñooy gërëm Yàlla subhanahu wa taala ci gëm ko ak topp ko. Kon loolee leçon bu mag mi ngi ci wootekat bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo fas yéene jaar ci yoonu yenente yu baax yii, ak néew gi nit ñi néew ci gëmoon leen ak topp leen, nga jël ci loolee dars bu rëy rëy rëy, dars bu mag a mag a mag a mag, te xam ne mbir mi du majorité, mbir mi du mbooloo mu bari mu topp ca ginnaaw, ñu naan ah diw de nangam ak nangam ak nangam. Déedéet, mbir mi du lool de. Lii moo doon yoonu yenente yi, rawatina yoon wi di yoonu wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Bis boo jógee yow wootekat bi nga ne dangay woo nit ñi ci wéetal borom bi subhanahu wa taala. Xool leen Ibrahim mi nga xam ne wax nañ ko sànq, Yàlla melokaan bi jiitu ba mu ko melal ci aaya bu ñu waxoon sànq bi jiitu mooy umma. Boroom xam-xam yi wax nañ ci tafsir boobee, tafsir baat boobee, ne moom kenn la woon, rawatina ci commencement daawaam, maanaam bi muy doog a commencé woon it moom képp la woon, baayam bi ko jur bokk ci yéefar yi, ñu demoon ba gasal ko kàmb, taal ko aw sawara, sànni ko ci, ñépp wedd ko. Xadis bi ñëw ci al-Buxaari ak Muslim, bi mu biñ ko jàppee, buur ba jàpp ko bi mu doon tukki, buur bi buur bu bon la woon, bëggoon a akimoo ki nga xam ne moom mooy soxnaam. Ibrahim ne ko kii day sama sœur la, jublu ci ne uxti fil islam ay fi diin. Mu wax ci xadis bi ne keroog amul kenn ku nekk ci diineem ku dul moom Ibrahim ak soxna sa, moom ak soxnaam kese. Kon loolee mbokk jullit yi, loolee lépp ay jàngat la, ay leçon la, ay dars la yu wootekat bi wala jëlee ci woo gi muy woo nit ñi, rawatina woote boo xam dafa tegu ci manhaju yenente yooyee, woo nit ñi ci li nga xam ne mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Wa ma aktharu nnaasi walaw xarasta bi muminin. Mu bàyyi ko xel lool, xam ne mbir mi du ay majorité, waaye mbir mi mooy nekk ci dëgg, nekk ci la la Yàlla subhanahu wa taala sant ba keroog nga koy wuy ji. Kon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali gaar gi ko Yàlla subhanahu wa taala gaaral xeet yi fi jiitu woon. Mu ne thumma rufi'a li sawaadun azim, gannaaw loolee ñu wan ma sawaad, mooy mbooloo mooy gis mu sorite, xamoo leen dëgg dëgg dëgg, maanaam xamagoo nu ñu mel, mais yaa ngi leen gis fu sori ñuy ñëw. Mu ne ba jort ne ñi day sama xeet lañ ngir bari gi ñu bari. Ñu daldi mel ne déedéet, Ñële di ñëw day Muusa la ak aw nitam. Foofee dinga ci déggee ngëneelu yenente Yàlla Muusa ak ña ko gëmoon. Moom yenente Yàlla Muusa ñu bari ci banu Israil gëmoon nañ ko, moo tax mbooloowam daldi bari, daldi rëy, yeneen ba yenente bi soo salaam jàppoon ne xeetam lay gis muy ñëw. Bi ñooña jàllee, thumma rufi'a li sawaadun azim qad sadda al ufuq, meneen mbooloo daldi tëll, mbooloo moo xam ne nag nee na dangay xool ba fi sa bët yam ñépp. Fa qiila li haadihi ummatuk, ñu doog ma wax na nag sa xeet a ngi nii, di wane ne xeetam ñoom ñoo gën a bari moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko gëm, mboolem yenente yi Yàlla subhanahu wa taala daan yónni ak ñi leen gëmoon, moom xeetam yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo leen ëpp. Ñu ne ko kon sa xeet a ngi nii, wa maahum 70,000 yadxuluuna aljanna bi gayri xisaabin wala cadaab. Sa xeet ànd nañoo ak ñoo xam ne ñi ngi toll ci 70,000 ñoo xam ne ëllëg dinañ duggi aljana sans Yàlla subhanahu wa taala di leen régler mbaa mu leen mbugal. 70,000, 70,000, 70,000 ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dinañ duggi aljana ëllëg sans Yàlla subhanahu wa taala di leen régler mbaa mu leen mbugal. Loola di wane bari waay ñi dugg aljana ci xeetam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci beneen xadis ba mu ne inni la arju an takunu shatra ahli aljanna, mébét naa, yaakaar naa ngeen nekk xaaju waa aljana. Ci beneen xadis ba, maanaam waa aljana boo leen xaajee ñetti xaaj, ñaari ceere yépp ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañuy bokk. Waa aljana boo leen xaajee ñetti xaaj, ñaari ceer yi ñëpp ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañuy bokk. Comme nam ko waxee ne inna ahlal janna yawma alqiyaama 120 saf. Waa aljana ëllëg yawma alqiyaama 120 sàppe lañuy nekk, 120 sàppe. Ci 100 sàppe ak 20 yooyee, 80 yëpp ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu bokk, maanaam 80 ya, maanaam ñaari ceer yi, ñaari ceer yi ñëpp ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lañuy bokk. Loole di ngëneel gu rëy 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 bu Yàlla subhanahu wa taala defal xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba ñoom ñu ëpp ci waa aljana. Ñu xamal ko ci xadis bi ne am na ci ñoom 70,000, 70,000 yoo xam ne dañoo war a duggi aljana ëllëg sans Yàlla subhanahu wa taala di leen xisaab. Ñëw na ci beneen riwaaya, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa sàkku ndollite borom bi subhanahu wa taala ngir Yàlla dollil ko, yaani istazaada rabbahu fa zaadahu ma'a kulli alfin 70,000. Ci beneen riwaaya, ma'a kulli waxidin 70,000 yadxuluuna aljanna bi gayri xisaabin wala cadaab. Bi mu sàkkoo moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir Yàlla dollil ko lim boobee nga xam ne wax na ko ne 70,000 ñuy dugg aljana sans xisaab, nee na ñu dollil ko ci junni bu nekk, junni bu nekk, junni bu nekk ñu ful ko ba yeneen 70,000, junni bu nekk ñu ful ko 70,000. Ci beneen riwaaya, kenn ku nekk yóbbaale waat 70,000, maanaam 70,000 ya ñu njëkkoon a wax ñu fulandi ko waat ci 70,000 fois. Loolee di lim bu rëy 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 rëy, mbokki jullit yi, boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala defal na ko xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ne ñooñee Ñooy duggi aljana ëllëg ci xeetam. Te ñooñe ñooy ñan? Ñooy ñi am benn melokaan. Dina ñëw ci xadis bi, dina ñëw ci xadis bi. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loole, dal dina wërëñ dugg këram. Saxaaba yi, comme ni mu ko waxee ci xadis bi, dañ doon xuus ci ñooñee. Waaw, ngëneel gu rëy gii, ñooñee ñooy ñan? Ñooñee ñan lañ war a nekk? Loolu mooy xër gi saxaaba yi xëroon ci xam seeni melokaan ngir mën a bokk ci 70 000 yooyee, wala ful googee ñu ko ful ak bari gi ñu bari ngir bokk ca. Du da ngay dégg rek ngëneel gu mel nii nga ne yàcc di sukkandiku ci yërmandeg Yàlla subhanahu wa taala, wala ne ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nangam ak nangam, comme ñenn ñi niñ koy waxee tey, waliyaadu billah. Te junjoon nañ ci jotaay la weesu, nit ki dajale gi muy dajale bayna al xawfi war rajaa, lii di ragal Yàlla subhanahu wa taala ak tiit ak yaakaar. Xadis yi dafa bokk ci xadis yi yaakaar, xadis raja, waaye kenn du ko jël bàyyi yeneen xadis ya, bàyyi yeneen texte yi, texte yi nga xam ne xadis texte yi ragal la. Kon boo déggee mbooloo mu toll nii war a dugg aljana te Yàlla du leen xisaab, nga war a xam seeni melokaan ñooy ñaan. Moo tax saxaaba yi bi ñu xuusee ñi naan ñii dey xëj na ñooy ñi nga xam ne ñoo judd ci lislaam, ñeneen ne xëj na ñooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii ne xëj na ñooy ñi judd ci lislaam te bokkaale mu ñoog Yàlla subhanahu wa taala dara. Ñii di wax, ñii di wax, ku nekk di wax. Ci la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génnaatee, ñu nettali ko li ñu wax, mu jox leen melokaanu gaayooyee ne ñi ñooñee day lii mooy seeni melokaan: hum alladina laa yarquun wala yastarquun wala yatatayyaruun wa ala rabbihim yatawakkaluun. Laa yaktawuun wala yastarquun wala yatatayyaruun wa ala rabbihim yatawakkaluun. Mu jox leen ñetti melokaan. Ba sa jiitu, laa yastarquun, duñu sàkku ak mocc. Te lii mooy maxal shahid ci Saïd ibn Jubair ba mu waxee waa ji lan moo taxoon nga dem mocculu, nga dem di sàkku ji ku la mocc. Mu ne ko li tax ma sàkku ji ngir mocculu mooy xadis boo xam ne diw nettali na ma ko ne daal bët mënees na see mocculu, kadhalika dangar, looloo taxoon ma mocculu. Saïd ibn Jubair bëgg koo xamal ne lii Ibnu Abbas nett lañu moo gën a yey ci ne boo bëggee bokk ci 70,000 yi, boo bëggee bokk ci ñiy dugg aljana ëllëg sans Yàlla subhanahu wa taala du leen régler, du leen mbugal, doo dem di mocculu ji, doo sàkku mocculu. Moo tax mu ne laa yastarquun, ay laa yatlubuuna man yarqiihim, duñu sàkku ku leen di mocc. Li dafay dëggal ceenug wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Duñu jël seen xol di ko wékk kenn, duñu wékk seen xol ci kenn di sàkku ci nit ñi ngir mu mocc la. Déedéet, donte ne mocc sa bopp dara newu si, nit bu ñëwoon mocc la yow it te sàkku woo ko dara newu si, comme niñ koy leerale incha allah. Ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na mocc ay sëtam, kadhalika Jibril wér na ne daan na mocc yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bismillah arqiik, comme ni mu ñëwee si xadiis. Kon nit bu ñëwee mocc la te sàkku woo ko si moom taxul ñuy wax, kadhalika nit di mocc boppam taxul ñuy wax, waaye jóg di wëri ngir nit mocc la, wëri ku lay mocc nga wékku si loolee, Loolee la xadis bi wax ne ñooñee day duñ ko def, laa yastarquun. Kadalika laa yaktawuun. Lii ñuy tuddee alkay, te mooy fajee sawara, jël weñ tàngal ko ci sawara ba mu tàng, maanaam ci yenn feebar yi nga xam ne dafay nekk ci der, moo xam góom la wala taab la wala genre feebar yi nga xam ne weñ gu ñu tàngal, li ñuy tuddee kay, weñ gu ñu tàngal ci sawara lañuy jël ñaas ko ko ngir loolee dañ benn yoon ci saasa, dootu fa nekkati. Loolee ñooñu duñ ko def, façon boobu duñ ko def, ndax dafay wuuteeg dëgg-dëgg wakkirlu ci Yàlla subhanahu. Dafay mel ni nit ki la ko Yàlla teg sa saasa dafa bëgg mu dañ sa saasa, bëggatu la yëg dara ci li ko Yàlla teg, donte ne maanaam mbir ma dafay faj, mënees na koo defit, waaye li gën mooy bàyyi ko, comme yeneen xadis yi niñ ko indee, ndax ñëw na ci xadis ne alshifaau fi thalatha: kayatu naar aw sharbatu asal aw shartatu mixjam wa ma uhibbu an aktawi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett yi day faj am na ci, paj am na ci ñett yi, comme li ñu ko waxee léegi, kay te mooy tàngal weñ ñaas loolee ngay faj, wala naan lem, lem day faj. Kadalika la ñuy tuddee xijaama, te mooy nàmpatal. Mu ne nag man day lii di kay duma ko def. Ci beneen xadis mu ne wa anha ummati anil kay, sama xeet dama leen a tere lii di kay, bu ñuy kay. Kon li gën mooy bàyyi ko, ndax li nga xam ne mooy mottali tawxiid dëgg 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 mooy bàyyi li nga xam ne mooy kay. Moo tax mu ne wala yaktawuun, duñu jëfandikoo li nga xam ne mooy kay. Wala yatatayaruun, bokk na seen melokaan duñu gaafal, duñu gaafal. At-tiyara mooy gaafal. Gaafal googe moo xam ci gis-gis la wala dégg-dégg wala bis yi la wala weer yi wala lu mu mënti doon. Gaafal bu dee ci gis-gis yi, maanaam nit koo xam ne danaan bu may xëy, bu ma nee tëll ci buntu kër gi, góor laa war a gis wala jigéen. Bu ma gisee jigéen damay duggaat, kii ne bu ma gisee góor damay duggaat, ba gis góor soog a génn. Ah, gis kay gis nga ko ba noppi. Loolu ci wàllu gis-gis yi. Ci wàllu dégg-dégg, yenn yi boo ko déggee danga koy gaafal. Yenn yi boo ko déggee, comme arab yi bu njëkk jamonoy ceddo, ku daan tukki bu déggee yenn mbir yi dafay wàññeeku, daana tey tukki bi du baax. Bu déggee nag lu safaan ak loolu, mu rafet njort daal di dem. Loole mooy tiyara. Li tax ñu tuddee ko tiyara, ndax baat ba ñu ngi ko jëlee ci ak tayr. Ñenn ñi picc lañ daan jël, picc bu ñëwee ba ci buntu kër gi sànni picc bi, picc bi bu naawee jëm ci kaw ñu ne ah, tukki bi day dina baax, ñu daal di tukki. Picc bi bu naawee jëm suuf mbaa mu naaw jëm càmmoñ, ñu ne ah, dañuy wàññeeku, bàyyi ba beneen bis. Kadalika di gaafal yenn jëf yi, gaafal bisub àllarba ne doo ci def nangam ak nangam ak nangam, bisu àllarba kenn du ci tukki, bisu àllarba, wala gaafal weer. Yooyu yëpp tashaum la, loolu tiyara la, dafa wuuteeg li nga xam ne moom mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala, a wakkirlu ci moom. Ñooñee duñ ko def. Ñi nga xam ne dañuy duggi aljana ëllëg yawmal qiyaama sans xisaab duñ ko def, ndax matal gi ñu mataloon lii di ak tawxiid. Moo tax mu dëgëralee wax jooju te tëjee ko ne wa ala rabbihim yatawakkaluun. Ñooñee dañuy wakkirlu ci seen borom subhanahu wa taala. Kon duñu def li nga, duñu dem di mocculu, duñu def li nga xam ne mooy kay, duñu gaafal, waaye li am ba am mooy dañuy wakkirlu ci seen borom. Kon lii mooy seeni melokaan, lii mooy seeni melokaan. Wax na fi li nga xam ne moom mooy mocculu. Du ñàkk ñu bàyyiloo xel lu am solo ci wàllu mocculu, ndax mocc comme niñ ko waxee dagan na. Nit ki mën naa mocc boppam wala nit ñëw mocc ko, loolu dagan na, dara newu si.
Mocc googee faw mu am ñetti chart. Ba sa jiitu mooy kay mocc la muy wax faw ñu xam ko. Du wax ay mbir yoo xam ne di ngun-nguni ay baat yoo xam ne kenn xamu ko, nga xam ne mën naa nekk loo xam ne jinne leen ko sax mbaa seytaane, nga xam ne dafay am bokkaale. Ba tax ne kiy mocc la muy wax dafay nekk ci làmmiñ bu leer naññ, moo xam alquran la wala lu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale la, mu leer naññ mu koy wax. Ñaareel ba, la muy wax du am benn lenn lu ñu tere, ni muy moccee du am lu ñuy tere. Ñetteel ba, mu jàpp ne mocc googu muy def loolee sabab la, te kiy wéral mooy borom bi subhanahu wa taala, mu jël xolam wekk ko ci Yàlla subhanahu wa taala, di xaar ci moom lii nga xam ne mooy ak wéral wala ak muccal ci loolee muy mocc. Waaye loolee muy def jëf ga sabab kese la, sabab kese la bu mu wekku ci sabab googee. Loole lu jar a bàyyi xel la. Xadis bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolee, Ukasha ibn Mihsan, bu la neexee nga dëgëral kaaf ba, bu la neexee nga woyofal ko, Ukasha ak Ukasha ñaar yëpp wér na. Ukasha ibn Mihsan radiyallahu taala anhu dafa daal di wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa ñaanal ma ma bokk ci ñoom, maanaam ñooñee nga xam ne dañuy dugg aljana saa Yàlla subhanahu wa taala di leen xisaab. Mu ne ko anta minhum, yow day ci ñoom nga bokk. Keneen daal di jóg ne ko manit ñaanal ma ma bokk ci ñoom. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sabaqaka biha Ukasha, Ukasha jiitu na la ci loolee. Boroom xam ne nañ lu tax mooy dafa bëggoon a tëj buntu ba, buggu koo tijji rek ku nekk jóg naan ñaanal ma ma bokk ci, ku nekk jóg naan ñaanal ma ma bokk ci. Bu ko defee koo xam ne sax waru saa bokk wala matalul jikko yooyee, matalul melokaan yooyee, mën na koo laaj fekk moom waru saa bokk. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wasallam daal di baare loolee, daal di tëj buntu ba, ne ko ah Ukasha jiitu na la ci. Mbokk jullit, xadis bi xadis bu màgg la, comme niñ ko jiitale woon, xadis bu gudd la, waaye xadis bu bare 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 bari ay njëriñ la ak i jàngat yoo xam ne sàkkat xam-xam bi da koy jëriñoo. Kon borom téere bi ñetti tegtal yi lay indi ci bunt bu màgg bii, ne képp ki nga xam ne nii dëggal na wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci boppam, ci setal li nga xam ne wéetal bi muy wéetal borom bi subhanahu wa taala, setal ko ci lépp luy ak bokkaale gu magga ak gu ndaw gi, setal ko ci lépp luy ay bidaa, setal ko ci lépp luy moy Yàlla subhanahu wa taala, kookee lañuy tuddee ne xaqaqa tawxid, kookee mooy dugg aljana te Yàlla subhanahu wa taala du ko xisaab, du ko regle, du ko mbugal. Yàlla nañ ci Yàlla subhanahu wa taala boole leen ci. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.